Waaye moom Macky Sall mi lé ma ngay yëngal gouvernement ngam ba nag sa ko yéene leen de démb ca conseil des ministres. Ci lu jëm nag ci wàllum liggéey la, wàllum pont Marsassoum Gueye, Macky Sall nee na na gaaw ak bu jee ak anulaay ak talik Senoba bi ñoo na defaraatu pont wu Tomboor Émile Badiane Bayla ak Jululu. Te jamono jooje nguuru Macky Sall gi lu ne gis nañ ko fi laa la wax. Ci lu jëm nag ci wàllum tappale, Libération yi rek ne te gis nga wàllum tappale yooye, waaw, punkal yi ci boppam kon ñoom ñoo koy def laa la wax. Ay punkal, ay kilifa, la saga des faussaires à col blanc. Dama ne la wàllum certificat de nationalité, tappale, procès fictif yi nag, allahu akbar, ba ci passeport diplomatique ya. Yéen a ngi fàttali ko kon procès fictif bi nga xam ne moom la ñu génnee Abdou Fall mi ñu tëjoon ngir viol la mineur, waaw, daal di wàññi tam daanam nga. Amadou Lamine Diagne nag nga xam ne dañ ne moo doon luxus, bàyyi na turam na ca bureau procureur général bala cour d'appel bu Ndakaaru. Waa xanaa da ngeen a fàtte coowal Abdoulaye Agne 2019, archiviste service des affaires civiles et du sceaux, nga xam ne moo doon réparé nationalité ya. Allahu akbar. Réseau bi doon jaay nationalité sénégalaise yi ñoo ko jaay syrien Ahmad de Alomsi nga xam ne février lañ ko daaneel ngir wàllum activité terroriste. Allahu akbar. Tribune yéene kaa ne dama ne passeport diplomatique yi lée maa leen ciy wax tey lu doy waar. Ay jeune mara, ay mbele-mbele, ay ñuy tukki, candidat à l'immigration, am na ñoo xam ne sax seeni jël lañ ko jox laa la wax. Yaa jum wala maa jum? Maa la wax lii. Yéene kaa gi ne coowal passeport diplomatique yi nga xam ne ay député lañ ci jam kon balaa mu tuuma saay bu ñu xëyee askan wi nekk ci biir réew mi la ak ci bitim réew diggante mer mbir maa ngi gën a rëy di scandale bi. Waaw, te scandale bi daf ñuy fàttali kon coowal passeport diplomatique yu Congo Brazzaville 2017 la woon. Te loolee sax nag ay député yu ësle comme ça indi wuñ ko de, déedéet. Yéene kaa gi ne xoolal leen ma coowal Kilifa ak Simon. Te gis nga ñooñee day mbirum visa la ñuy laam-laamee, une affaire présumée d'escroquerie au visa. Waaw, présumé, ñu jël leen ne leen ciix dugal leen ci biir kaso bi laa la wax. Waaye te ñii moom ay député yuñ jàpp kon loxo ci poos ci coowal passeport diplomatique yi lée dees yaa ngi ca enquêteur ya, te député yaa ngi nii di ndaataata lax di doxi seeni soxla laa la wax. Mennum Alaaji Jaaji Konde kese lañ ci tëjagum ci kaso bi. Xam nga ne lii xel day na de lool lool lool. Tribune yéene kaa ne waaye xoolal leen ma dossier Ousmane Sonko, xoolal leen ma dossier Barthélémy Dias, xoolal leen ma dossier Khalifa Ababacar Sall ak na ca Assemblée nationale ba taxawee laal li malaanu kirange yóbbu leen fa maxana nekke benn. Waaye député yi ñoom mbir mi daal xam naa ne yéex na. Critique yéene kaa ne waaye yéex googe jeex na. Waaw, dama ne la waa ji wageeg Sall seeni mbir jeex na, parce que gaañaa nga ca procédure d'urgence ci Assemblée nationale ngir lalli seenu malaanu kirange laa la wax. Xam nga opération bi nga xam ne moom nguur gi yëkkati woon indi ci dossier Seydina Fall Bougazelli mi naan waaw boo leen gisee mu am liberté provisoire ñeng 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 patiti patata parce que justice bi Bougazelli lii ak lii loolee yeyul nit ñi. Waaw, looloo tax nag ba Assemblée nationale day ci député yi dana ca jóg de. Yéene kaay Pape Sarr bi ne te gis nga Moustapha Niass, waaw, bëggul jaaree ci buntu sarale bi de, déedéet, bëgg naa defar crédibilité dara jaam. Moustapha Niass bëgg naa delloo Assemblée nationale cërëm. Laas coowal passeport diplomatique yooye yëngooti na de, parce que Jaaji Konde am na beneen plainte boo xam ne dal na ca kawam laa la wax. Ab Guinéen la, 15 million la koy laaj. Allahu akbar, ca Yàlla. 24 heures yéene kaa ne boo leen bëggee dégg-dëgg, waaw, Macky Sall ci boppam moo xamatul fi muy taxaw. Déet waay, ah kay. Libération yéene kaa ne Ousmane Diagne day mafia kàcc kàcc, waaw, bàyyi nañ ko mu ñibbi démb de, ginnaaw ba mu jàkkaarloog procureur ba pare. Moom Assane Diouf tamit day weeru Yàlla lañ ne lañ koy daan, waaye du ko tëdd sursis la. Maître Khoureychi Ba mooy seen avocat ñoom ñaar. Boo fi nekk loolu lambaay ñaaw de, lambaay ngay ñaaw ca PDS. Source aané Bara Gaye maire Yeumbeul Sud, waaw, fekk na Yewwi Askan Wi laa la wax, mënul ne maa la wax lii lée te loolee nag dana nekk luy miti lool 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 ci Parti démocratique sénégalais. Dama ne la Bara Gaye maire Yeumbeul Sud ak dirigeant coalition bi nga xam ne Ousmane Sonko, Khalifa Sall ñoo ko jiite, juboo nañu de. Bara Gaye kay digganteem ak PDS ci xeex la ñu jëmaat de. Le Quotidien yéene kaa ne gis nga élection locale yi, waaw, retrouvailles juboo am na ci diggante Bamba Fall ak Khalifa Ababacar Sall. Wàllum réel politique la de, ñàkk pexe pexe la. Maire Médina daa bëgg a nekkaat maire, Khalifa Ababacar Sall daa bëgg a contrôler waat Ndakaaru Njaay jël joo, moo tax juboo nañu. Waaw, évidence yéene kaa ne Serge Malou, waaw, candidat la ca Sicap Liberté de APR, maa la ko wax. Serge Malou yamu ca, parce que nee na waxuñu président Macky Sall li am day ca Parcelles Assainies gay. Waaw, Karamba Soirée responsable la Parcelles Assainies ci Tribune yéene kaay nee na menn Maïmouna Siis xooxuma kese mooy yëngal base bi fii ci Parcelles Assainies. Walfadjri ne investiture Benno Bokk Yaakaar yi, waaw, ñi nga xam ne dañoo transhumé day ñi ngi ci guddi gu bët setagul de, maa la ko wax. Xoolal Ndakaaru Njaay jël jóob, ñi nga xam ne ñoo bàyyi woon Taxawu Dakar daal di transhumé aya bi mang sa la course. Attention de, muy Moussa Sy, muy Alioune Ndoye, waaw, waa gars yi fan la ñuy mujjee xam. Demal ca diwaanu Ziguinchor gale, Abdoulaye Baldé fan lay mujjee xam. Demal ca diwaanu Podor, Aïssata Tall Sall fan lay mujjee xam. Terrassé na nga fa. Ca diwaanu Thiès gale, Idrissa Seck day moo defoon Talla Sylla maire, moo Talla fan lay mujjee xam. Ourossogui, maître Moussa Bocar Thiam PS fan lay mujjee xam. L'Observateur ne gis nga investiture Benno Bokk Yaakaar yi lée kenn xamul fan ngay mujjee ci ñoom, suspense bu doy waar. Te xam nga lan moo ci doy waar? Nekkul ne da Ngaa nekk ca base ba di yëngal gësëm, di mobiliser, di yëngal rek na yow la ñuy jiital de. Ah, maa la ko wax. Professeur Alioune Ndiaye, waaw, nee na Macky Sall am na ci ay gox yoo xam ne dina fa am problème de yu bari sax, parce que am na ñenn ñoo xam ne nit mënul fexe ba ñu bàyyi candidat mbaa dee. Allahu akbar. Am na ñoo xam ne tamit dañuy fayu ku leen jiitalul ñu sanctionné Benno Bokk Yaakaar, jël seeni voix jox ko opposition ba. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne révision exceptionnelle bi ñu doon def ci élection locale yi, waaw, liste électorale yi tey jële ci alxames ci lañ koy siiwal. Contentieux yaa nga ca wala nekkoo ca jafe-jafe, suba lay ubbeeku. Waa kër Thiendella Fall, direction générale des élections, lii la ñu dogal. Cheikh Oumar Sy, président GFC commune Gueule Tapée Fass Colobane, waaw, wax na de, nee na opposition bi amuñu benn intérêt di tasaaroo laa la wax. Waaw la Cheikh Oumar Sy yemu ca, parce que surtout Alaaji Malick bi nee na li ñu amul droit nag mooy di diggee rek, parce que nag dañoo am population boo xam ne tey ñi ngi dund ndool gu miti goo xam ne extrême pauvreté. Sur Quotidien, coow yi nga xam ne moom moo fi amoon ci weeru mars 2021, waaw, enquête ba moom mbaadu demul dikul daa dee, mooy coowal Ousmane Sonko la. Waaw, mais enquête ba anamu maître Malick Sall.